Li ci yéenekaay yooyu dañ ci ànd ak Mohamed Ali Mouba.
Dal leen ak jàmm. Ministre de la pêche kii di Aliou Ndoye dem na démb ci Guet Ndar, xool lu fa xewoon, waxtaan ak pêcheurs yi fa nekkoon, ñoo xamante ni dañoo laale woon ak force de l'ordre yi, dem ba yàq fa yàqati, daanaka caxat-caxate dëkk Saint-Louis, ñu jàpp ci ay nit ñu bëri. Démb nag Aliou Ndoye bi mu fa demee, sama naataango bi di journal Le Soleil ne ah, kii di Aliou Ndoye jot na waxtaan ak ñoom, ne leen daanaka Mauritanie nangul na Sénégal mu effacé lépp loo xamante ni aman la woon. Waaye nag Aliou Ndoye dafa meroon, waaw, meroon na ndaxte dafa dénoncer violence bi ñu fa def. Naka noonu itam ne leen lépp loo xamante ni ñu ngi ko doon wax laam-laamee ci yenn yi ci lu bëri du dëgg. Daanaka Sénégal tegul aman kenn, Mauritanie moo defoon li nu mel, ñoom pêcheurs yi ñoo am tort. Te bi ñu waxtaanee ci gouvernance Saint-Louis, daanaka sama naataango ne bi ñu waxtaanee benn mois, pêcheurs yi demoon nañ ba xam ni daanaka kii di Aliou Ndoye lu mu wax looloo am, ñoo xam ni waaw mooy dëgg, ñu reconnaître faute, ñu ne nangu nañ nañu, ñu ngi baalu peuple sénégalais, baalu képp koo xamante ni daanaka loolu metti na ko lu xewoon ci Guet Ndar. Aliou Ndoye ne leen loolu am na, waaye nag na leer ci lu wàllu yoon ngeen yéen a xam. Man dama ñëwoon waxtaan ak yéen, man nekkuma ci ay négociation. Lépp loo xamante ni amende la, man dootuma dem Mauritanie négocier ko. Mu leer nañ, ku fa am amende nga gérer ko ak naar yi, yaa xam wax waxante dëgg ci la. Waaw, naka noonu itam jàpp na ni sax daanaka mouvement d'humeur yi ñu doon def, loolu du affaire licence pêche. Ñoom ñoo xam la ñuy def. Nguur Sénégal chaque année lu muy dugal ci wàllu xaalis ci pêche bi, ku nekk xam na ko, jàppale pêcheurs yi. Kon lu ñu def noonu ci Guet Ndar daanaka ñoom la engagé. Waaw, loolu la wax. Sama naataango ne ah, kii di Aliou Ndoye daanaka mayu leen dara dem, wax na lu mu leen di wax balaa muy dellu Sénégal, ndax dina dellu ci Chine ngir jëli doomam yi. Kii di président Macky Sall, xam ngeen moom wax na ci lundi bi ñu génn ne moom Sénégal amul doole pour dem xuuxaan jël sénégalais étudiants yi. Moom président Macky Sall loolu la wax. Waaye nag sama naataango ne ah, loolu la wax de, waaye nag am na koo xamante ni daanaka d'accord ak li nu mel. Waaw, laaj sama naataango moom mooy kan? Mu ne xanaa ABC. Alioune Badara Cissé, médiateur de la République, jot na waxtaan ak journal Source A. Mu ne président Macky Sall, yow yaa ne mënoo jëli étudiants yi. Waaw, loolu nga wax. Man de jàpp naa ni mën nga ko, mën nga ko, te jàpp naa ni boo jëlee puissance état bi, doole état bi, boo ko jëloon nga dem jëli leen. Looloo am, man loolu laa jàpp. Te bu la ci kenn nax, waaw, bu la ci kenn nax, nangu déglu ñenn yàqkat yi, ñooñu ñoo xamante ni daanaka bëgguñu la dara ci lu baax, mun nañ la def la loo xamante ni daanaka baaxul. Man lu ma jàpp moom mu nga dem sol sa dàll dem jëli leen. Loolu état bi mën na ko, am na moyen yooyu, ndax moyen yooyu la état Sénégal mobilisé ngir dem ngir jàpp kon troisième navire boo xamante ni daanaka dafa rëccoon Sénégal te mu yoroon drogue, ñu jàpp ci kenn ki. Kon troisième navire boobulee dafa demoon côté Banjul, foofu la kon suñu gaay yi waxtaan ak waa Banjul, ñu jàpp leen ci wàllu coopération policière. Sama naataango bi di journal L'Observateur ne ah, Banjul jot na jàpp kon équipage boobulee, transféré ko Sénégal. Waa OCRTIS, police buy toppatoo ci wàllu drogue, ñoom ñoo dem jëli leen, ndaxte dañ doon def trafic de cocaïne. Trafic de cocaïne, ñu dem ci trafic de faux visa, ndaxte Viviane Chidid Ndour daanaka bu ko Yàlla mayul moom ak gaayam yi, ah, fu mu toll nii seen bamba maasewul. Bu ñu sukkandiku ci L'Observateur bi xëy tey, Vivi ak manager am bi di Djidiack Diouf ak ki mu nekkaloon Moustapha Dian, nekkoon kon borom këram, ñoom ñëpp gendarme yi daanaka ñu ngi leen teg bët. Am na sax ñoo xamante ni dañ leen jàpp ndaxte dañoo jàpp ni dañoo def trafic de faux visa. Waaw, nga ne yow dama man kii nii bokk na ci man, fekk yow bokku ci. Ngeen di dem def ay soirée Paris wala dem feneen, ne kii nii bokk na ci, fekk bu ñu liñatee xam ni ñooñu bokkuñ ci. Kon loolu mooy faux ci wàllu visa. Na da nga ne ah, enquêteurs yi daanaka gis nañ li nu mel, moo tax sax képp nañ kii di Djidiack Diouf, manager Viviane bi. Naka noonu itam ñeenti nit yoo xamante ni jàpp nañ leen. Kii di Pape Ibra Kébé jàppuñu ko, waaye nag wax na dem nañ ba xam daanaka moom mooy kan. Moom moo nekkoon auditeur COUD bi, daanaka moom moo doon càmbar def l'enquête yi, moom moo doon defaral OFNAC enquête yi fële ci COUD. Premier ministre, xam ngeen, def na sortie ne kooku daanaka du sénégalais, kooku tubaab bi ñu jëlee fële rek ñu indi ko ngir yàq der Sénégal. Sama naataango bi di journal Les Échos nee na waxtaan ak moom, kooku def na sa vidéo. Kooku nee na leen ah, premier ministre, boo nee man du ma sénégalais, man loolu dina ma jaaxal, ndaxte man de Paris laa nekk, waaye nag sénégalais pur jus. Man maa ngi juddoo Saloum, diggante Saloum ak Touba, foofu laa juddoo, foofu laa yaroo, balaa may màgg di dem Europe, dem France. Kon ñuy wax noonu, ah, ñoo xam, man nag nationalité Sénégal laa am. Waaw, mu leer nañ te man dama jàng ci wàllu audit, loolu kese la. Waaf na dañ ma laaj ne ma ah Kébé, Ndax mënal nga ñu defal audit? Yow sa liggéey màcc na ci wàllu woowule. Ah, ma ne leen waa mën naa ko, ma ñëw ma defal leen lu ma leen war a defal ci wàllu règle de l'art, ma def ko mu jeex. Ñu wax ak Vox Populi ci fatwa Layen yi contre kii di Seyda Zaman. Waaw, kooku dafa jàpp boppam daanaka messager Yàlla. Moom day utiliser ay champ Layen, wone boppam ne moom kàngam la. Sama naataango bii di Vox Populi, gannaaw bi mu waxtaanee ak waa Layen yi, ñooñu nee nañ petit-fils Seydina Limamou, nee nañ kooku daanaka du dara, secte guru la bokk, daanaka satan la nakasaale nekk, daanaka nekk jinn bu bon. Waaye nag na préparé wu bu defaate li nu mel, dugal ñu ci yi muy yeefu caaxaan yi muy def, na leer nañ, na préparé wu, duñ ko rate benn yoon, fuñ ko jekkoo moo xam ni foofa la. Ñu jeexal ak sport. L'Observateur xëy tey wax ci Gana Gueye, ne moom mooy lion le mieux payé en France ci championnat France. Daanaka moom moo ëppale ci lu muy fayeeku, daanaka weer bu dee dina am 328 millions de francs CFA. Ki di Reug Reug nag wax na gannaaw bi mu nekkee États-Unis, nee na Fallou Ndiaye fu mu toll nii mi ngi démarché combat moom ak Malick Niang. Fu mu toll nii ñu ngi xool nuñ koy ficelé, moom mooy dernier choix bi muy def. Daanaka lu mu bëggul mooy def année blanche, te mi ngi dellu si léegi léegi Dakar. Daanaka le 3 mars dina cëppeelu ci Dakaru jël jot.